Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله.
Sant Sëriñ Muntaxa ndax lépp mooma. Loolu la bàyyi sëriñ waxoon ne nañ ko tàmbalee, ndax biñ demee ba xayma liñ waroon a def, ànd ak Sëriñ Cheikh Mbacke dem ci moom ak Moustapha Mbuub, mu wax nu ne ndax xool ngeen ko? Ñu ne ko waaw, xool nañ ko. Mu laaj nu mu toll, ñu wax ko ko. Mu woonu fee ca Daaru Tanzil. Ban demee mu ne ñaata la? Ñu ne ko 9 million. Mu dugg génnee 9 million dikk indil nu ko. Bi nu waxee maçon bii nga xam ne moo doon liggéey moom itam noonu ko fay 2 millions 500 mille. Kon defe naa 6 millions 500 moo cay des. Nu takkaat sunu ndigg ànd ak bokki taalibe yi ba liggéey bi egg ci fii. Kon Sëriñ Moustapha, sëriñ nee na sant na sëriñ bi cant goo xam ne mënu koo àggale, waaye lépp yow a. Sun boroom it dimbali nu ci baaxub sëriñ bi ban tàmbalee ba nii nu àggalee lépp àgg ci jàpp ni kon lépp sëriñ bi la. Loolu dañ la koy seereel. Cant gi lépp delloowaat nañ ko ci sëriñ bi, moo jëkk moo mujj. Yow mii itam nu wëlbati ko beral la sa cantu bopp, ndax yaanu yilif, yaa ne ci kanam, yaa nuy defloo nuy def. Soo ne woon taxaw leen nu taxaw. Kon bi nuy def doon ay ndaw, nga wóolu ni ci li nuy def, bàyyi nu fi nuy def ba jëf ji toll fii, danañ la delloowaat suñ cantu bopp. Nun sant nan la bu baax Mbàkke, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ci dugal seenub loxo ci liggéey bi ak ñi ko ci yéene woon a dugal te mënuñu ko, sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, bàyyiwun kenn, ñëpp lan sant. Ñi ci jëfoon seen jëf nag sëriñ bi tudd naa ko, dégg nga ko, lu ngeen bëgg ci liñ bëgg ci ñoom ngeen ñaanal leen, sun borom doon li leen a kattanal, ndax nii ñu jëfi jëf ji buñ leen songaatoon ci leneen it ñu defaat jëf ji.
Nu ànd ak Moustapha Mbuub ak Serigne Cheikh ci nii mu ko waxee, ndax booba danoo bëggoon a réceptionné bâtiment bële, dindi ko ndax senn ga muy senn, nu bëgg bu nu ko dindee def ko terrasse. Loolu moo nu taxoon a jóg ci njëlbeen nga. Waaye ba nu demee ba wax ko sëñ bi muy 9 millions yi, ba nu dikkee ba nu nattee sunuy wàttu, Moustapha Mbuub mu baax mais moo nu ca génnee, nu dal ciy jubóog moom nag, ndax mënoon nañ koo bañ a bu nu dégguwul woon ak moom tey lii du am. Te mi ngi nii bi mu dikkee fekk ko fi, bi muy pare fekk ko fi, fekk na ko mu retraité ba dem ñibbi. Waaye Moustapha jërëjëf, ndax Buñ ci werante woon ak yow wala nu def ci yow dara, waaye da ngaa wax ne nag léegi bu nu génnee tabax bi, bu nu ko génnee di dem di luye ji wala nuy wut fu nit ñi ne da diggante bi tumuraanke dana te tabax dafa yàgg. Te noo def plan te tàmbali nu ne ay ca nu dal la cay fekk sans borom defal nu ci lii. Ndax xam nga ne 9 millions boo ci tàmbalee lu toll nii aw fit la ak xam ki nga àndal mooy kan, mooy sëñ Muntaxa. Ndax baatam la ma ko waxoon rek, sa mbir dafa yomba wootee, bu koo ne sëñ Muntaxa rek balaa sa baata yegg rek la nga bëgg mu defal la ko. Moom la ñu defal ci tabax bi it ba mu yegg si fii mu yegg si bàtti na ci am sëñ bi, waaye bu ci bàtti àndul woon tabax bi dana fi am lu mat 20 at te du sotti, ndax liggéey bi rëy na tey taxawul musta taxaw benn yoon. Kon Moustapha jërëjëf, ñu ngi la ciy sant bu baax. Am na ni docteur gan ba ma nga nee mooy Mamadou Seck sëñ bi moo ko fi rempli, ñëw na di xale bu baax bu nu am ci moom yaakaar te mu yaru lool. Fekk fi nag ñoo xam ne ñii anis mais ba mu fiy jógee dafa am yoon wu mu leen tegoon. Boobee ak léegi hôpital bi mi ngi koy doxee, kenn xamalu leen dara lu may jàmm ak salaam ak liggéey ak wàcce ak foog ree. Kenn gisu ñuy xuloo, kenn gisu ñuy jàppante, du ñu fi dikkit ñu indi fi malade ñu ne nañ def malade ba wala ñu di ko toroxal, musuñu koo gis ci àdduna. Kon loolu noo ngi ci amuk cant bu baax, di ci sant nag personnel bi bu wér a wér.
Maa ngi ziare sëñ Muntaxa bu baax, te daanaka sax mënoon naa tàmbalee rek ci sëñ Moustapha, ndax sëñ Moustapha moom bu fi teewee mooy sëñ Muntaxa, mooy sëñ Basiru, mooy sëñ Touba. Donc mën naa ko jox rek nuyoo bi, di leen ziare bu baax, di ziare sëñ Dieng ak mboolem comité bi, di ziare mboolem délégué de quartier yi ak mboolem communicateur traditionnel yi. Gisuma ab mbay Cheikh Mbacke Mbaye ngi ne ñoom nga xam ne toujours ñoon daan jàppale. Di sama ndajoor nag maa ngi ci yor gis sama mag, sama doyen ci liggéey bi muy Anis Seck. Anis Seck di sama mag, di sama kilifa, sama jarbaar sax di sëy këram, ba ma demaat ca këram it sama rakk takkaat fa keneen. Kon liñ seqaat bari na, ba moom mi moo ko maye, moo def lépp, ba pare nekk sama mag, jiituma ci liggéey bi, di sama kilifa. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare, di ziare Seck ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ak personnel bi ma fi nekkaloon muy Awa Cuun di sage femme ak Binta Fall ak ñeneen ñi ci des ñëpp nag, mënuma leen a lim, xam naa ñoom ay saak ñëpp rek daal. Na ngeen ma jéggal waaye fàttewuma kenn. Maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm. Ni ngeen nekk woon fii nag, bu ngeen ko continuer jàppale Seck, liggéey bi ca kanam lay jëm. Te man fii yàgg naa fi yàgg goo xam ni daanaka 18 at am naa ko fi, kon yàgg naa fi, xam naa ko. Kon boog daanaka moo ma gënal ci poste yi, parce que waxoon naa ko docteur ne ko moo ma fi gënal poste yi yëpp, parce que li ma fi yàgg a tax moo ma gënal ci poste yi. Kon boog maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax seen wàccuwaay yéen ñëpp. Sëñ bi Mbàkke, jërë ngeen jëf, bu Yàlla fay yiw. Xam naa du ni ko Moustapha waxee rek, du war a sore, waaye ñaari tomb rek laay def joxe kàddu gi. Benn bi sant rek la ak def historique. Cant gi maa ngi koy tombalee ci Mawlaana tabaraka wa taala, suñu borom mi nga xam ni mënoon nañoo def bàyyi ma def ñu nit. Di sant Xaadimu Rasul suñu wasila, di sant Muhammad Rasulullaay, di sant sëñ Muntaxa, waaye di sant aussi sëñ Abdou Lahad ak sëñ Chouaïbou. Li ko waral mooy dama 1970 la ñu ubbi 28, te boobu sëñ Abdou Lahad moo toog ni Senghor na ko defaral hôpital, mu xamal ko ni ko budget bi attanu ko jamono yi, nan la defal dispensaire. Yàlla baaxe ma ca baaxam nga ak sëñ Touba ni ku ñuy wax Anis juddoo Ndar, dama ñëw ubbil ak ku ñuy wax Mbay Gay, nañ ma ñëw ubbil dispensaire bi. Maa ngi ñaan ngeen ñaanal ko, ku baaxoon la, ñoo ko bokkoon ànd, te léegi ma nga ca barsàq. Loolu nag mu nekk lu am solo lu nga xam ni dafay wane ni sëñ Tuubaa amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. Tey poste boobu di 28 moo jur 45 postes wala lu ko ëpp, lu bokkut ak code clinique yeeg yu mel noonu ci Touba. Suñu borom ñoo moo ñu defal loolu. Tàmbali googu ñu tàmbali Mu baaxee ñu jox ñu ko, ñu bokk ca ña ko tàmbali. Te ba mu koy wàllu ñaan ca faw sëy ni booba sama papa sax judduwul. Àddina di dox ba 70, sëñ Abdou Lahad toog ni nañ ma indil kii dispensaire, ñu boole ma ca ña koy tàmbali. Tàmbali googu am na solo lool, alhamdulilah. Bi ñu toll en 94 itam mu def lii, sëñ Mew li defar dispensaire bi, ñu ni ma na nga fa dem tàmbali ko. Loolu itam cant gu rëy a rëy rëy, ndax dafa am tànku kanam itam, ndax lii bàyyiwuma ko fi woon. Fee ñetti néeg a fa nekkoon: salle de consultation, salle de pharmacie ak maternité. Te maternité benn salle la woon. Bu demee di dox ba indi lii, barkeel na. Loolu rek laa doon wax, naa ko wax.
Donc di gërëm aussi personnel bi, commencé ko ci madame Mbacke ak matron yi ak waa pharmacie ak ñoom Gora Sarr ñëpp. Wax dëgg yàlla dama ba ma ñëwee fekk naa fi personnel boo xam ne nii ñu fas nangoo liggéey lañ, ñu neex a ànd ak ñoo xam ne ni amuñ benn yoon bu ñuy bañ. Loo woote rek ci wàllu liggéey rek dañ la ciy fekk si. Donc kon ñooñu neex nañoo ànd ak, ndax man yàgg naa ci système bi, ndax def naa Daaru Marnaan 12 at. 2008 laa fa nekk ba 2020 def naa ko fa. Donc kon xam naa lu bëri ci askan bi, te fekk naa fi personnel boo xam ne nii wax dëgg yàlla ba ma bàyyi woon Daaru Marnaan ba ma ñëwee fii itam fekk naa fi personnel bu mel noonu boo xam ne nii bëgg nañoo liggéey comme ni nga ko waxee tonton Mbuub, te loo leen woo ci wàllu liggéey dinañ la ci fekk si. Donc kon moom awma seen fay. Donc lu dul di leen ñaanal rek yàlla may leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yokk leen xéewal ñoom ñëpp. Di gërëm tamit délégué de quartier yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci poste bi, gis nañ ko bu baax a baax a baax. Di gërëm comité de santé bi, mënoon nañoo bañ a tudd sax askan bi, ndax bu ñu tuddee comité de santé bi rek daanaka mooy askan bi, ndax ñoom la sëñ bi tànn pour ñu toogal leen fii, toogal fi askan wi. Di leen xamal ne liñ leen fi tegee woon ñoom mën nañ ko sëkk. Seen njariñ taxu leen fee toog de, waaye seen bëgg lu baax ak seen ab coono moo leen fi tax a toog. Ndax man ba depuis ba ma ñëwee ba léegi, te xam naa tamit loolu lañ fi nekkee woon ak sama tonto bii, bëgguñ dara loo xam ne ni luñ def seen poche la, déedéet. Mais toujours dañuy xool rek loo xam ne nii toujours day jëmale hôpital bi ci kanam. Toujours loolu la ñuy xool, loo xam ne nii askan bi liñ bëgg lu ne dinañ ko fi fekk, te loolu rek si la ñuy dox. Looloo waral bâtiment bi, ndax daanaka bâtiment bi comité de santé bi moo ko fi taxawal. Te même loolu muy wax ci poste bi, ñoom ñoo ko liggéey, ndax ñun dañuy liggéey rek, ñoom ñooy gérer, ñoom ñooy yor li ñuy wax gestion bi. Donc ñoom duñ ko tegee ci yoon rek lépp day aw ci yoon, te gis na ne lépp ci yoon lañ ko teg, macha allah. Donc kon ñu ngi leen ciy ñaax bu baax a baax a baax. Di ci gën a gërëm tamit Baye Serigne Dieng. Wax dëgg yàlla am ñun biñ ñëwee ba léegi, sëñ bi biñ ñëwee ba léegi liñ gis si moom man gisuma ko ci benn membre comité de santé. Def naa Daaru mën naa 12 at li ma wax, mais taxawaay bii ma gis ma daf ma yéem. Ba lii ba xéewal yi ngeen gis nii ci poosam la génne, benn dërëm hôpital bi génnewu ko, lépp ci ay poosam la. Loo wax mu ne man maa koy def, ba def na woon sax day togg ay añ, ma ne ko déedéet, loolu moom jëru ko, ndax comme dañ koy def ngoon ay añ moom personnel bi jëru ko, wax dëgg yàlla, ndax lan daan toggee añ mën nañ koo continuer togg. Donc kon wax dëgg yàlla Baye Serigne ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal li nga man yàlla na gën a yokk, yàlla na yàlla gën a guddal fan wi, yokk xéewal yi ak sutura si. Am nañ ci mbégte bu baax a baax baax dëgg yàlla ci comité de santé bi. Askan bi aussi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, askan nu Daaru Minam, ndax man gis naa seen jàmm, seen am jàmm ak seen yaatal. Ndax ba ma fi ñëwee ba léegi dégg gu ma fi benn yoon bruit boo xam ne nii nit ñëw na faju si indi ko. Te ku ne xam na ne malade moo gën a naqadee gérer, ndax buy ñëw ak métitam la muy indaale ak jaaxleem, lu néew rek bu ko gisee rek xolam day jóg. Mais yàlla mi ngi ñuy suturaal ba ñi fiy ñëw ñëpp ak lu seen feebar feebar métti métti danañ ànd ak patience ak dal. Donc muy lu jafe nag ci askan. Donc kon askanu Daaru Minam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen am cofeel ci yéen, di ñaan ngeen ñaanal ñu, ndax ñun comme ni ma koy faral di waxee rek, ñun ay ndaw lañ rek yoo xam ne ay Baay Faal lañ, ay taalibe yoo xam ne dañoo war a ñëw jariñ askan bi, te loolu rek mooy suñu yitte, jariñ askan bi rek ni ko suñ papa yeeg suñ tonton yi defee ba jàll. Amuñ droit di delloo hôpital bi ginnaaw, déedéet, amuñ ci droit. Liñ am droit mooy liñ fi fekk ñoom ñu naal ko, ñu def ci ba def ci luñ mënut, te loolu rek mooy suñu yitte. Donc loolu rek la ñuy sàkk ngeen ñaanal ñu ci, ak personnel bi nga xam ni fas yéene nañ ci ànd ak ñun.
Nan góorgóorlu bu baax, takkaat sunu laxasaay jëme ci askan wi, ndax kat ku bàyyi sa bàyyi fépp, bàyyi ñëpp, bàyyi lépp, ñëw ak tawatam ak metitam, la koy dalal mooy wax kàddu gu woyof ga, la koy faj mooy ca wax ja ak ree ja ak accueil ga. Nit ki mën naa tawat ñëw ak metitam ak tàngooram, boo ko ree rek mu wér, ndax soo ree rek xelam day dal ne moom kii mii kat dana wér. Kon ñu ngi koy sàkk bu baax.
Nunu Yàlla dimbali nu ñu ngi fi nekk, sunu borom di nu bàyyeeg sunu xel, te ku ñëw nu mën a def ak yow, te ku ñëw ñu mën laa dimbale ba la nga bëgg nga am ko. Ñu lay delloowaat di la yóbbante ci sa waajur wu baax wa nam ko ñaane woon ca inauguration bu njëkk bi. Mbàkke Bàlla ngeen ñaane waat ko ci inauguration bi, ndax ka man fekkee bu njëkk, waaye daanaa dégg mu naan loolu yi ñuy wax morgue bu ma ko fi gis. Te xëy na bi ma fi ñëwee léegi de yàggut, waaye laaxaani si kenn laaxaani gu fi kenn, lenn lu ñaawit mit di amagu fi, lenn lu nuy xeebe tamit amagu fi. Yar bi mate na ko, dal gi mate na ko, teggin gi mate na ko. Kon Yàlla ñu Yàlla ak Serigne Touba jàppale ak borom ëtt bi ak borom penc mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen sant bu baax a baax. Jël nuyoo bi nag di ko jëlee ci sëñ Mamour ak sëriñ Cheikh Khadim mi nga xam ne waroon na fee teew ci ndigal tax teew fi, di ko jëmee ci mbooloo mépp, di ko def nag ci ndigalu Cheikh Mountakha, ndax mooy fii moom moo ko moom ñaari yoon, moo ko moom ba muy Cheikh Mouhamadou Bachir, moo ko moom ba muy Serigne Touba. Ca nag wane na ko. Di sant Anis ak Moustapha Mboup, docteur, ñi ngi leen sant bu baax, ndax lii kóllëre la ca dana dëgëral ki ngeen fi fekk ba mu xam ne ña fi jaaroon jaar nañ fi jaarin wu rafet ba man fee daaguwaat, moom dana ko soññe ci li muy def muy sekk. Kon nag Yàlla nag suñ borom defal ndam ci ni suñ borom yokk leen ca la ngeen di yëngatu. Anis moom xaw ma sëñ bee la tànnal boppam, xaw ma, wante loola sax na ci Touba. Waaw, foo ne Anis rek xam nañ ko. Daanaka kon loolu alhamdulilah, alhamdulilah, parce que liggéey bu yàgg la, mais infirmier bu demee ba wotti médecin général, waaw loolu la wotti spécialité, loolu dara la. Kon nag Yàlla na sax ci yàgg yàgg cee jëf ji nga jëf fi rek wane na ko. Kon nag Yàlla na ko suñ borom nangul cee suñ borom dolli leen sàmm, dolli leen taxaw. Seck, ñu ngi lay jaajëfal ci liggéey bu baax a baax ci ni ngeen waxee. Mbir mi nag daanaka lépp daf ñoo tiim, ndax sëriña jëwriñ ju mat jëwriñ dana noppal borom tool. Dañuy jëwriñ rek boole kook ñun ñu bokk nekk fi. Lii nga xam ne moo ci amit jomam la, ndax lii moo doon wax borom jom moo koy wax. Sumb naa loo xam ne faaw mu àgg, bañ ngaa àgg moo may sonal, wante àgg du ma sonal. Loolu borom jom moo koy wax, xam na ki muy liggéeyal. Kon daanaka wax ji du ci bari. Ñuy sant rek bu baax a baax ñi nga xam ne jàppale nañ ko ci liggéey bi yëpp ba mu agsi fi mu agsi. Cheikh Mountakha nag moom boppam lay defal, boppam lay defal moo tax, wante nag comme dafa def, ndax loolu jom la, ndax mënoon nañu delluwaat ci moom ne ko lan ñu joxoon doyul, ca boobaa dana dolli. Wante jom ji mooy lan ñu jox nañ fexe ba àggale ko ba jébbal ko caa, wante buñ delluwaat ci moom di ko laaj. Kon nag alhamdulilah la ñuy wax, dañuy wax alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax a baax ci liggéey bi ak taxawaay bi bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko. Poste de santé nag fajukaay moom ñenn rek ko seq, ñi fi ñëw ak ñiñ fiy fekk. Kon nag ñiñ fiy fekk Yàlla na suñu borom kàttanal ba lu fi ñëw mën a wéree ci seeni loxo. Ñoom it yaakaar naa engagement bi ñu wax mu tàmbali ci sekk ak jéem yi nga xam ne wax nañ loolu dal na xel, jaratu ñu leen di dolli dara, ndax nit ki nga war ne soññ ko ci dara mu soññ ca boppam, waxlaat ko soññ ci ay moromam, loolu kon dana Yàlla na leen suñu borom defal ndam rek. Kon loolu lay doon. Sekk li nga wax yi dégg nañ ko, danañ ko gën a toppee noonu, ndax day mel ne wàññi bu ci nekk ci benn lay tàmbalee. Waaye nag alhamdulilah, mënoon nañoo ñaxtu, mënoon nañ koo laajee feneen, wante defal ci tàmbalil sa bopp, loolu dana tax ka nga xam ne moom ngay jànkonteel mu xam nam lay téye. Kon sekk nag loolu sa plaidoyer la ci sa digganteeg sa hiérarchie, xamal leen ne Daaru Minam ŋànk nañu hôpital bi, waaye nag luñ fi def doyul, ñoom it luñ mën nañ ko ciy dolli, ndax kenn ku ci nekk am na luñ ciy def. Xëy na fi ñu dem it ni ngeen ko waxee duñ ci taxaw, wante dafa am loo xam dana ci am ci ñoom hiérarchie, ñoom ñu xam ko ba xool la nga xam ne moo fi manqué yooyu yëpp ñu ko ciy dolli. Ndax moom yaakaar naa noonu ko sëriñ waxee rek, mooy sëriñ bi ba mu koy xalaat rek xam na ni njaboot gaa ngi fi ca war nañoo faju. Ndax loolu ma lay wax moom yaakaar naa am na yoon mu fi ànd ak sëriñ bi mu Cheikh Moustapha, ñu ñëw fi siburu daaneel ma fi, wante bi mu wooyee Mor Seck ma fii ñëw cim jëmb laa xuus, cim jëmb lañ xuus. Kon nag alhamdulilah, Buñ demee ba lii lépp am fi, sant Yàlla rek. Kon laal li nga xam ne moom lañ ci dolli population bi nag, daanaka ñoom la ñuy war a waxal rek. Poste bi seen poste bopp la. Fu ngeen dem yéen a ngi ko yokk di néewal doole fi ngeen bàyyi gannaaw. Nit ki nag day tàmbalee ci alalam. Faj nag am na hiérarchie, am na yoon, ndax dafa am fuñ koy jaar. Bëgguñ nga jekki-jekki wére di rek dem hôpital. Da ngay jaar fii, boo waree jàll fa nga war a jàll, ñoom danañ la ko wax. Diggante boobu nag loo ci bàyyi rek day indi jafe-jafe. Faj ma mën naa diis ca du ci am. Ca bari na ñun askan wi feebar yu ndaw ndawaan yu ñu dal yoo xam ne nii infirmier yi ñu xeeb ñoo ko gën a mën a faj ña ca kaw. Ca ñoom yaakaar naa xam nañ li ma leen wax. Kon nag loola nañuy tàmbalee fii di fi indi njaboot gi. Premier soins yi tàmbalee ci ñoom, premier diagnostic bi tàmbalee ci ñoom. Seet leen, saytu leen, bu waree yem ci ñoom danañ ko xam, bu waree jàll nañ ko jàllale. Xëy na ñoom nag duñ leen téyelowul luñ war a téye ngir jom ak ngo ak fulla, wante yéen moom jaar leen fi ba noppi rek. Bu ko defee ñoom la ca doon doon seen wàll. Yàlla dogal ni sëñ bi lam njëkk a joxe fii mooy ab ambulance leen la njëkk a jox. Kon luy déplacer nit ñi amul. Kon lépp luy désenclavé fii, fexe ba demuwaay bi ak dikkuwaay bi ñëw, ndax am na ñoo xam loolu mooy seen jafe-jafe. Kon population bi sëriñ nañ ci xalaat ci nuñ ci taxawee ba dem gi ak dikk gi yomb. Am na koo xam ne bëgg naa ñëw, wante xëy na ñëw gi mën naa jafe ci moom ak yenn waxtu yo muy jóg. Yooyu yëpp nag buñ ko bàyyee xel dox ci, danañu dimbali ba li ci kanam ñu koy am. Xam ne daal poste santé bi seen poste santé la. Bu ngeen ko wanee gannaaw, yéen a ngi koy néewal doole. Bu ndax fépp fu ngeen di dem ba patient ya bari fa, la ñuy jëndee ticket ak la ñuy jëndee nangam jëndee nangam, la cay ruus waroon demal ci dispensaire, ci dispensaire jàmbur lay dem. Kon nag ca saa su nekk ñu lay defal, da ngay fexe ba liñ lay defal yow bis bu jot nga mën cee yokk. Kon nag xëy na jumtuwaay yi gën naa yokk ci infirmier yi ba loo xam ne daawuñ ko def lu ci nekk ñu mën koy def. Loola yaakaar naa danañu dimbali ba nga xam ne ni bu nit ñi faju, xëy na sekk li ngay fexe rek mooy da ngay fexe ba def benn revolving boo xam ne nii 24 sur 24 ngay liggéey. Loolu nag yaa koy xam ak ni la ci comité bi gunge, ndax nit ki bu fekkee ne am na heure boo xam ne bu ñëwee du fi fekk kenn rek, boo waa mën na ne ëllëg foofu kat xëy na du ma fa dem, mën naa am doon na fekk kenn. Waaye nag bu fekkee ne ni heure bu ci yoon ak bu munti doon, lu mu guddi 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 ak lu mu naaj naaj ak lu mu taw taw, bu ñëwee rek fekk fi koo xam ne dana koy def, dana jël prise en charge am, loolu dana la dimbali ba li ngay am. Bu boobaa yaakaar na ñoom buñ ko dëkkee niñ ko war a dëkkee, nga jël matuwaay yi nga war a jël, da nga ñeme. Wante nag xam nañ ne bala ngaa ñemee jël nit, faaw ñoom ñu ñeme ko ba la fi war a dugg mu fi dugg ba nga mën a fay. Ndax loolu kon loolu lay doon, ndax nit ku ci nekk buy xëy ci barab am na lu ko fay xëyloo. La ko fay xëyloo nag moom ngeen di indi loola la muy tuuti ko tuuti ko bari, santé publique la moo tax muy tuuti ko bari, wante ku ko weesu dem feneen. Kon pyramide boobu nañ ko fonk, muy képp koo xam ne am nga malade yaram wuy tàng, yooyu yëpp mën naa tàmbalee fii. Bu waree jàll moom dana xam, bu fajee faje faj xamul dana xam fam lay jàllale. Ca orientation boobu mooy gën.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.